Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maa koy jur, ñooy am doom. Te Mame Ndiaye, dañuy waxtaan. Mame Ndiaye, xale yi sëyatuñu. Mame Ndiaye, xale yi sëyatuñu. Mame Ndiaye, wax jii may wax dafa am wax ju am importance lay wax. Mame Ndiaye, kër goo dugg, xale yi du naan ceeb, te ceeb dafa baax ci awra. Mame Ndiaye, xale yi xamuñu ceeb ba. Xale yi gynécologue lay xam, gynécologue la, gynécologue lan la mën a def ci awra? Des fois nga jigéen romb la ci du saw, bu génnee dus bi moom mooy raw kaldu bu yàqu, ndaw sax saw bu xasaw.
Kii dafa réew.
Mais Mame Ndiaye, li may wax dëgg la de. Xale yi seeni beauté kanam rek doy na leen.
Bu te doo waaw ko démb laa ko doon direct. Dañoo salte moom, wax fa dëgg Yàlla, foofu moom ànd naa fa ak yow.
Seeni beauté kanam doy na leen. Te Mame Ndiaye, xale yi buñ sawee duñ jël wisu sax, da nga koo tàyyee def. Dañu def sol seeni silib mu guus, dañuy sol seeni silib mu guus, te mënoo def ay wee tamit, bëgg a pénétrer sa bopp, bëgg a defar sa sexe, mënut a nekk. Raxas sa sexe mënul nekk.
Dina ma réew de kii.
Mame Ndiaye, wax ji may wax, wax laa lay wax.
Xajam yi sax dañu am ay médecin.
Man li ma xam ci yow, da ngaa silu say xëcc dafa am médecin. Moo tax yow ci wàllu sexe dañ ciy waxtaan tuuti, nga conseillé xale yi.
Waaw.
Mame Ndiaye, sëy dafa ànd ak propre.
Dëgg la, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
Mënoo tëdd ak sa jabar, ngeen def di def primaire, di commencé def ci ay fóonante ay primaire, nga ubbi tànk yi mu xeeñ kaldu bu yàqu la, mu xam sax wala tiir yooyu yan solo.
Eh Pawlish, ni nga yedde xale jigéen ñi métti na de.
Kii ger na de, kii moo réew.
Non, dama leen wax te dama leen wax, xale yi, kër jigéen dafa war a am ceeb, am goowe. Xanaa xam nga naan ceeb di naan goowe, foo saw goowe lay xeeñ. Mais mu munoo di naan Virgin Mojito, Kaloda, ah, bois Coca Cola bi ak Red Bull ak Heineken, bëgg a saw saw mu neex sa taat set, mënut a nekk ci àddina. Mu te xale yi loolu seeni naan loolu la: Virgin Mojito, Coloda, Heineken, Vert rouge. Mais mënoo saw saw mu neex, loolu mënul nekk. Mame Ndiaye, xale bi li tax ma takk ma, xale bi nee na ma li tax ma
Waaye kaa ma yëgal la nag benn affaire. Li nga wax noonu dëgg la. Démb ci laa doon waxtaan, xale yu jigéen dañoo salte. Man dama gis ay influenceurs yoo xam ne dama toog ak ñoom, ñu mel ni Kaldu, barki Seydina Muhammad. Mais Pawlish Mbaye, yow coow li fu mu egg si yaa ko fi indi, ndax yow xam nga ni carrément démb xale bi li mu def, yow sax ruus nga. Démb xale bi dafa weer meer bi de.
Weeru ko, moo ko tay, exprès la.
Du benn exprès.
Waaw, bàyyi leen exprès la, waaye kii Paw maanaam exprès sax. Non, loolu du exprès. Pawlish, nañu waxante dëgg. Man démb maa ngi ko, man ñi njëkk a dugg ci live bi ci laa bokk. Ah.
Man la ñuy déglu waaw, ba ma man ku ma déglu doo juum.
Kon de déglu nañ leen ci musiba.
Loola réer.
Réeru de coow li àpp nañ ko 5 at. Après ngeen xam, après ngeen xam suspend bi lan la woon, après ngeen xam nu mu demee lan la, parce que ñëpp a ngi ci wax.
Waaye yow police, Lii est-ce que du série?
ñu ngi ci liggéey yaa ngi.
Lii est-ce que du série?
Baax na.
Série.
Waaye bu doonee série, lii mu ci dégg yëpp jaru ko.
Incha Allah, balaa 9 mois dina ngénte lu rëy xale bi.
Balaa lan?
9 mois dina ngénte lu rëy.
Ah, xanaa dañoo takk ci kaw ëmb. Pawlish, fi nga toog di fi nga toog ëpp na de.
Pawlish, yaa ngi yokku de.
Mais déedéet, boo safee nag embarqué, loo def la ci day ànd.
Yaay kii ay waxam jot dóor sa doom de kii.
Pawlish, ah Pawlish, nañu waxante dëgg. Pawlish, yow en personne, yow Pawlish, yow yaa ngi xool mère bi fu mu war a de nekkee en état, xale bi di ko yóbbu hôpital muy def visite, mère bi war a am doom ba xale bi war koo uuf, mère bi toog, xale bi toog. Yow loolu yaa ngi koy xalaat yow?
Waa léegi la moo tax paa yi takk xale yi?
Waaw, man de sànq loolu laa wax Pawlish, man dama xool foofu rek noppi.
Ah, mère bi de su mu nee am doom comme Yàlla baax na.
La moo tax paa yi di takk xale yi ndaw yi?
Zo Balde ngi ne am na maire bu
Xalaat sànq rek ma àtte sama bopp ci wax.
Dégg kooku di ba yàq.
Paa boo xool ci téléphone am, am na numéro xale.
Zo Baldé ngi nii, am na mère bu am 60 ans.
Dégg nga.
Paa boo xool
Dégg nga guy gi.
Paa boo xool ci téléphone am.
Waaye guy gi
Mi ngi nii, dafa ñëw jël ci Serigne Thiam. Li nii la ma li ma la jëlee, na ma la jëlee.
Waaw, Pawlish doo ko joxaale sama sëriñ.
Nee na Ah kay.
Waaw.
Zo Bu am 60.
Pawlish, kañ nga ñëw?
Barki démb ci guddi.
Pawlish Mbaye, maa ak yow ñoo nekkandoo woon Yoof ca Yoof gu njëkk ga. Li ma lay wax nii 6 ans ci ginnaaw. Boobu yaa ngi dëkk ci côté, mooy ci côté miiru armeel bi noonu.
Kon da yàgg na zo boobu damaa ñàkkoon, boobu ba ma ñàkkee lool.
Yàgg na boobu maa ngi west.
Ah, ba mu ñàkkee la woon. Ñi mu ba mu ñàkkee, ñi mu xamoon ñëpp bàyyi na leen. Kon soo ba mu ñàkkee la.
Loolu da la def. Pawlish, yàgg nañ de. Boobu ci ñoom dabalum laa ko doon gis fi Waly Seck doon fréquenté dëgg.
Mais
Ñoom Feuz, ñoom Maam Jaara.
Mais Mame Ndiaye, xoola xale bi muy génnal, xale bu ndaw la.
Ah.
Mame Ndiaye.
Mooy indi la ay problème. Mooy indi la ay problème. Mooy indi la ay problème, Pawlish Mbaye.
Bu dee génnoo xale bi, Yàlla boo gisati rasul, loolu bëgg boobu mënu am ci nit waay. Bàyyi ma waay yow Mame Ndiaye, bàyyi ma Mame Ndiaye. Man mba bàyyi ma, bu dee noboo xale bi, Yàlla boo gisati rasulillah yi ma xeer te boo doy kaama teg kaamil yaa xale bi bëggante ngeen.
Eh.
Bàyyi ma waay Mame Ndiaye. Bëgg.
Waa Pawlish, Pawlish, kaamil jege na la wala jegewu la?
Wutal kaamil, ma wut kaamil. Ana sama jottali ma sama kaamil alxuraan bi.
Kër gi amul kaamil.
Nga teg kaamil.
Waa dinaa waat de, setuma.
Set nga, yaa gën a set ci àdduna, dara dal la, set nga, dara dal la. Génneel kaamil ma indi kaamil, indi kaamil ma indi kaamil, nga dóor ma dóor. Bu dee génnoo xale bi, Yàlla ma gis.
Waa jeex na.
Mu nekk
bëgg baata yow.
Xale waa léegi xanaa nanu jël référence yow, nanu jël référence yow, nanu jël.
Tuuma feeñ na de jànk.
Ah, bu may indil ay problème nga naa kii
Nanu jël.
Kii magee maire bi 30 at. Bu may indil ay pata problème, man 92 laa.
Xale ban année la?
Xoolal, yow laa waxante woon ba nga ne ma danga may takk, dem ba ca biir di indi ay tànk rek leel.
Mais xale ban année la? Xale ban année la?
Kooku doomam la.
Xale bi magee naa ko 5 at.
Waaw, avec ça 5 at ak kii magee kii tamit 6 ans, benn at ngeen rawante rek. Fii daal lépp a fi am, fii daal lépp a fi am, maam, fii lépp a fi am, fii lépp a fi am, lépp a fi am. Te xale yi ñoo mën a satisfaire mag ñi. Mag mënta satisfaire mag, mag mënta satisfaire mag, mag mënta satisfaire mag. Xale yi ñoo mën a satisfaire mag. Yow li tax nga gis xale bi ngoy ci moom, lu ñu dee dee nga ne ngay ci moom, nga ngoy ci moom, mu dóor la nga toog, mu xët la nga toog. Bëggeel boobu amul ci àddina. Tubaab bi rek ñu bëggee nit ñi dofuñu, na nit ñi yeewoo, na nit ñi yow.
Maamu Rox, maa ngi lay nuyu.
Ni nga rajeunir.
Barke Serigne Touba.
Ni nga rajeunir moment bi.
Man de sama rajeunir bi nii laa mel, ndax man yaa de man kat xale bu ndaw laa sa.
Barke ba Maam Ndiaye, barke Seydina Muhammad, melo woon ni alxuraanu karim ni nga rajeunir, man mosuma gis.
Xam nañ ni nii laa mel.
Ni nga rajeunir sa lépp taxaw, sa lépp sa dara daanuwul, Maam Ndiaye.
Lii de moo ma rajeunir lool.
Seydina Muhammad.
Diw yi noonu maa
Seydina Muhammad lii. So Pawlish Mbaye maa
Yaay nit ñi dofuñu, Maam Ndiaye. Booy ne kaamil ma indi kaamil de.
Léegi mu mat 2 ans. Lii ma Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Yaay génn xale bi. Yaay génn ak moom waaye ah.
Loolu amul nag sama xarit.
Yaa ngi génn xale bi, xale bi moo la rajeuniral. Yaa génn xale bi.
Yow man du ma génn xale, bëgguma xale.
Nit ñi dofuñu Ah.
Man du ma génn xale, bëgguma xale.
Barke Seydina Muhammad, bu dee génnoo fu Yàlla boo gisante rasulillahi yawmal qiyaama. Am naa ci lu leen.
Waaw, yow Pawlish Mbaye bi mën naa
Am naa ci lu leen.
Pawlish Mbaye, aja aja kay aja aja kay, fu ne nii ñàkk naa tooy xepp. Mooy la kee waxoon démb ne Cheikh Ahmed Cissé ñàkk na tooy naa xepp.
Pawlish Mbaye yaa mën a duul.
Pawlish Mbaye mii kay duula dëgër na de.
Pawlish Mbaye de, Seydina Mohamed mi nga waate ko la yombal xiyaan di nga ko layoo. Man de awma far, xale bi sama doom la te sama doom lay mësa doon. Man lii ma retenir loo lii.
Sa doom la de.
Lii.
Njaboot gi la de.
Collagène nii, collagène nii. Te man maa subal de, man 92 la.
Xale nga nag, juddu woo de.
Man pont bi ma maaseel biñ ko tojee matagul un an. Man pont bi ma maaseel biñ ko tojee matagul un an.
La ilaha illallah.
Waaye Pawlish Mbaye mi mën naa dul de.
Yow ci ki ma topp benn at la la magee.
Man may 92.
Xale nga, juddu woo de.
Pawlish Mbaye, yàlla na ma Yàlla musal. Yàlla na ma Yàlla musal.
Ah, ñàkk nga kay, man mi.
Naa de tooy naa xepp, barki Seydina ma ay man Pawlish Mbaye mii.
De dul kii dul.
Papa Gaye Jiri dënd la woon.
ba pare Da lay jaxaseeg sénégalais yi, nii la def, jaxase mère beeg sénégalais yi, jaxase paaye.
La koy waxoon maire bi démb ne ko ne Cheikh Ahmed Cissé yaa ngi noonu ñàkk fi nga toog, yaa ngi niin ba bëgg a dee, looloo ma daal.
Waaye mbaa ba ngaa dégg dëgg, mbaa ba ngaa dégg Mansour Balde.
Waaw.
Sénégal ñoo lay gis rek ne la diw diw sa far la, par force, par force dala war a doxaan.
Waaye ndax xoolal ne ma ñàkkee.
Man xale du ma lëxal lëxalee.
Ah, loolu de wóoru de, booy sangu xale di la yurnu, loolu risque la de.
Ak tëkkal ak jaaxaanal. Pawlish Mbaye dul kat te Pawlish Mbaye de gëj naa ko dégg, dulkat la kii, dulkat la.
La ilaha illallah. Ay waaye asu wax leen ci li wax leen ci Pawlish te kaa ma wax la booba Pawlish Mbaye mën na insister de.
Di waat alxuraan kay moo tax ma wàcce ko nànk ndax xam naa ne dara safu ko.
Yàlla baax na, na ma yàlla fay sama xol te ngaa wekki sa xaalis boobu boo pare nga teg say produit jaay gën ta rafet.
Doon tara.
Maa ngi may wax.
Kii ay dulkat, ay dulkat bu ñaaw bi toj na dëkk bi di ci feccum ginnaaw, ay dulkat bu ñaaw bu ñuul bi mel ni mbóot toj na
Maa ngi jooy wuy sama day may maa ngi
Bu doon Zal Bay, bu doon Zal Gay, bu doon Zal Bay danaan ah ndaa ma doo fay direct bi gën ta rafet.
Pape Sall mu ngi dee, Pape Sall ak man.
Ba pare xoolal Pawlish Mbaye daa ñëw ba sama digg noonu yi dama fi xas, dama wax ne n'importe xaw ma lu ma jëlloo Pawlish Mbaye. Pape Sall rek dulkat la. Pape Sall la ngi ree te leen na ma ni moom Papi Sou ak papa ñoo toog di reetaan naan dégg ngeen li Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye de Sénégalais yi man di xam ngeen ma di wóolu ngeen ma, xam ngeen ni Pawlish Mbaye day
Nooyi waatal maam an yeera nga nooyi soufflé.
Ah moom su ma ma dëgg yaa pare naa.
Pawlish Mbaye kaama Pawlish Mbaye mii.
Ba pare naa ma jëlal alxuraan, ba pare naa ma jël alxuraan.
Dama bokk ne Pawlish Mbaye buñ koy interview journaliste yi ñoo koy wax loolu li mu war a wax, mais rek de moom mooy.
Eh, Pawlish Mbaye du wax lu yam yow, xanaa xamoo Pawlish Mbaye lu rëy lay wax te maa ngi moom noonu lañ gëjee déggante, biñ gëjee déggante war naa mat 6 mois.
Man kay moo tax xawoon naa jaaxle, man kay neewoon naa kay lu ma mënta xam keneen mënu koo xam.
Yow gëm nga duulkat bi, gën nga kii lan la génn wax maire be xale bi doon sëy naan ko da ngeen a war a sëy, da ngeen a war a sëy xale yi képp ak yooyu tey mu dugg sama.
Nee na dégg nga li mu wax léegi léegi maire bi nee na maire bi moo ne ko, nee na maire bi moo ne ko mu ngi gis mbaax.
Damaa indisposé, damay am règle.
Wala seytaane naan
Pape Sall duulkat baa ngi noonu.
Pape
Pape Sall duulkat baa ngi noonu, waxal.
Waaye doo naan ndoxu kereen tuuti arrière, naan ndoxu kereen.
Ah, lu ma naanee ndoxu kireen Sall ngaari lam tooro buru kere.
Waxam yi police waxam yi rëy na de, mongol bu rate la, ay bal lay wax.
Kii kay duulkat la, kii duulkat la yow, ba pare mongol ba am fit la day waat.
Mongol bu am fit la de, mongol bu capable la, du wax nga bëgg a ñëw tiiñal ko di ko génnee loo kaamil.
Ay waay sa
Ni tell.
Wala nga yaakaar ne yéen surprise bi dikkee ñëpp noonu la moo tax nga xaw a tiitaale.
Ah, boo def.
Mongol yi génne si mongol yi, bàyyi mongol yi.
Dama xaar ndax joxal ma tàññaa sànni.
Wuy Ba nee na ngaa war a bàyyi mongol yi, wuy sama day barke Sëñ Tuba, man de damaa mujjee ab sax dama ñàkk fi ma toog maa xallaa, waaye maire bi luñ ko waxal rek moom la. Pawlish Mbaye di wax rek di raamal mu naan teex teex di raamal muy teex teex moo tax Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye yëfam yi pikiir la de.
Waaye man dara damaa sox maa Pawlish Mbaye mi dina ma wax lu ma déggul woon yow it.
Dara safu la de. Waaye wax ma solde bi, solde bi de moo ma fi bàyyi, solde bi ñaata nga làkkarteegu?
Pawlish Mbaye mi laa la wax, mën na maa wax lu ma déggul woon. Sama faru xale bi de leen dañ ko ba fi mu ne ku nekk na fi mu ne ñu ji ah.
Waaw.
Faru xale bi moo leen tiital.
Mina.
Coucou mes amours, comment vous allez?
Oui, mon bébé.
J'espère que tout le monde ici va bien.
Ça va très bien, mon bébé.
Zo, comment tu vas?
Je vais très bien, mon bébé d'amour. La vrai, mon bébé d'amour. Maam la vrai nga
Ouais, mais mon très cher, l'international.
Oui, mon bébé.
Jël la vrai mu wax ci xalaatam.
Mais yaa soft.
Waa mais Mina Baby.
Ma jekk boy.
Waaw, mais maam Waly gisula sax dalaa way, dalaa way.
Demande maam jël la rek nga wax sa idée.
Waaye am na
Waly démb rek way na ma, démb rek Waly way na ma démb.
Ba xam nga day seetaan sa direct, nee na borom rasa yi.
Waaw.
Waaw.
Nee na Maam Ndiaye.
Yaa ko fa am, yaa ko fa am de, nekk l'international ci boppam yombul.
Baax ma lu ma way seen waa këram lañ ma koy envoyé, këram doom yi nekk këram ñoo ma koy envoyé.
Yaa ko fa am nag.
Yaa ko fa am.
Waaye daf maa bëgg ndeysaan, waaye parfois man nag bëgg ngaa dégg dëgg Mina, damaa dof dof lu ba bëgg Waly Seck, xaw ma lan moo ma dal. Waly am na ay jinne de, loolu laa wax démb doomam bi, ma ne ko mbaa xam ngeen ni dof dof lu naa ba bëgg Waly. Waly dafa am ay jinne de, ñu koy bëgg ba.
Yéen ñaar a yem.
Yaa neex a bëgg. Ñun ñaar yem de, Sénégal ku leen fi génnee la.
Ñooy daje.
Waaye yow Mina sama doom bi, xanaa déggoo li ma police bay wax?
Mina
Pawlish dafa neex.
Dafa neex kay.
Ñun taluñu kaa, ñun taluñu ko sa temps yi fi ñu nekk nii daa baax, fi ñu teg sañu loxo dafa baax. Taluñu kaa, taluñu détail.
Ñu ne sama diw yi de lañ gëmul ni moo ma retenir loo ni ndax ah kii bi nuñ koy xatee. Mansour Balde, barki Seydina Mohamed, bu ma xëyee lii laay diwoo vaseline ak sama bakkanu doom te da xam nga lan lañ ko tojee nii, ah kii nuñ koy waxatee.
Collagène.
Collagène moo tax mu rose.
Mais maam, Collagène dafa baax.
Xoolal sa ras-ras yi nekk nii lépp la lay mel ni ku yor machine am rek di ñaw. Man du ma fen.
Collagène dafa baax, man de wax dëgg fa neex Yàlla.
Mansour, yow xam nga ni man awma lu may ragal, te yow xam nga ni man awma lu may tiit. Sénégalais yi du ma leen jox ay explication wala may wax la wala ngay justifier.
Non, importance.
Mais yow xam nga ni man tey bu ma ne woon ñàpp dara, dama lay woon ne la Mansour, ah, ma ne la le coup déjà parti ah.
Waaye yow man ngay wax, xanaa du man ñëw naa ne la nangam ak sangam.
Waaw.
Waaw, xam naa loolu ragaloo. Kaa ma wax la, xaw ma nag leneen, mais en tout cas ak lu mu mën a doon sa saabu xammaam bi tamit. Xaw ma loolu def, mais.
Dama mën daal, dama mën.
Amuñu nëbboo, bañ na ko ba xoolal.
Xale yi nee nañ amoo la, amoo sax looy expliquer. De toute façon, c'est ta vie.
Tegatuma ko ci douche ba, fii laa ko andi nii. Xoolal sa saabu xamaam bi, damay bañ xale yi di ko foowee. Lii moo ci tellement raxas bi lay raxas, am na collagène tamit moom mi la vrai xamaam bii dama koy tuddee xamaamu la vrai, ndax bii am na la vrai. Mais maam, côté boobu noonu moom day kii nii rek, mais yooyu moom jaru jox Sénégalais yi kay wax la loo xamante ne sa vie personnelle jaru joxe importance.
Mais c'est ma vie ah.
Mais maam, barke Seydina Pawlish, lu mu wax dëgg la nag, da nga gëlëw, da nga retenir ndekete yoo vaseline bi la.
Vaseline bi de mi ngi dëbb réew mi ba mel ni suul ak gajak.
Vaseline bi mun na lu ne, vaseline bi dañ cee war a jox maire bi mu nekk mi ne tuuti.
Bàyyil yow moom, maire bi bu la tëju dina ma jaaxal.
Vaseline de bala ngaa xam ne moo meilleur nga pilimu.
Waaw.
Barke Yàlla. Der yëpp lay dindi teg. Waaw. Vaseline, karité maam, savon xamaam ñett yooyu bu la neexee sax bu laal diwu maam.
Barke Seydina Mouhamed, ñaar yi ku ko jënd soo sangoo lii sangoo lii tee bi ngay am métissé ngay am. Mina, xaaral ma xool ndax démb sama vidéo bi fii laa ko defee.
Macha Allah, man moom ñaar moom xam naa ne moom ñoo ma protéger même ci sama taay. Dafa am benn affaire bu may naan comme genre comprimé la, da nga koy sow, da lay rajeunir loo à base bi tamit collagène la. Da lay raxas ak saabu xamaam bi moom, loolu moom leer na ma.
Saa ak gommage aussi. Ñett yooyu moom ku koy am ci sa yaram, teint bu meilleur ngay am. Gommage di gommer sa yaram Vaseline wala karité ak savon xamaam.
Ndax man du ma diw. Man dinaa xoolal lii. Lii mooy sama secret lii. Ni ma pataawee woon ak ni ma tolloo, laajteel maam. Benn jour mos naa dugg place maam, maam ne ma: "Maam So Balde, nan nga toll nii?" Man lii mooy sama secret ak saabu xamaam bi, barke Seydina Muhammad. Lii bu la fekkee nga am graisse bu bari, dalay sowloo ba mu jeex. Ay comme jugewul fii, benn daam moo koy jaay, mais lu garaaw a ngi nii comme pata yi rek, ku ko ci bëgg.
Yaa koy jaay jo?
Non, sama benn jigéen moo koy jaay, comme lu baax la dinaa ko waxaale. Maam, maa ngi expliqué Mina mooy ni ma tolloon fan yee bi may ñëw sa place ba nga ne ma: "Yow sama doom ji noo to da ngaa ngande ba pare ñuul." Yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Ñaar yii de, à part sa saabu xamaam bi, lii la.
Lan?
Fakk na lii benn genre comprimé la boo xamante ne maam boo ko dee naan, lépp lu def ci yow dala koy sowloo ba mu set, sa biir du daw, du def dara. Bi ma ko jëlee ba tey, bii mooy sama deuxième bouteille.
Waaw.
Affaire bu baax boo xamante ne pata yi am lii dalay lii bu fekkee ne da nga bëgg a perte ay kilo, da ngay ñëw mu dimbali la nga perte lii. Boo ko dee naan une semaine mun nga perte 7 kilos wala 5 kilos ci ku bari graisse.
Waaw.
Lii moo ma dimbali. À part ça, loolu moom li nit ñi di wax yëpp, man du ma diw, dama amee tàngoor. Lii mooy sama secret personnel ci sama yaram, saabu xammaam bi. Lii laa ci des nag, moo tax ma teg ko fii di ko sakkanal yaxanal. War na jaam war na.
Muy jar.
Affaire bi
5000 la jar, vaseline bi 5000 la, xamaam bi 10 000.
Waaw, li di publicité la ñu wax, li di publicité.
Ah, li may wane loolu 20 000 la koy jaayee, 20 000. Am na pour vente plat, am na pour ku jeex.
Mina, gis nga sama doom ji lim ma jox.
Waaw, Njaaya, Njaaya Karima dalaa
Ma abonné ci suuf, message ma ci suuf, su ma paree dinaa dugal numéro bi sama compte, ne leen yéen ñu ko bëgg rek ngeen xool ko.
Njaaya daa baax de, borom jooy.
Waaye Njaaya, Njaaya mii maam ba tey li ngay làkkati jeexul.
Yaay de damaa jombi te jox na ma 500 000 loxo loxo de mais falaat ma léegi.
Yow lii dafa na koy dindi bala nga kaa xam boo defee bu baax sa day xotteeku. Rafet na trop mais daa dindi.
Te mi naa mbàyyi nga ne maam bi mu commencé dindi lii boobu 15 heures jotagul.
Waaw, su defee bu baax, su maanaam su yàkkamtee day xotteeku xaalis bi.
Te moom dafa ëppal fi mu ne nii sànq xotti na benn moo tax mu teey.
Fatou ne indi ràbb bi nga eggali ma sama firi bi waaye ma dem defari sama bopp bi.
Waaw, vraiment amuñu na.
Tey la tey waaye suba la suba yee mais bu
Pony time bi dafa war a soft.
Waaw, damay def pony time bu saf.
Waaw, firi bi àggali ko.
Il faut tey daal Mina ba ngaa dégg dëgg, il faut tey ma def robe bu wow bu corsé bu jekk daal te anniversaire no koy wal xale yi sama bouté ñëwoon na waaye tey dafay ñëw.
Waaw. Waaw. Way way samba.
Am na numéro bu nekk ci sama compte, bu ngeen ko jëlee def ma ci signe message WhatsApp, su ma paree yéen ñëpp naa leen envoyé numéro kiy jaay lii, man du maa koy jaay.
Boo
Dama ko doon.
Dama ñàpp sa nday ba ay man de dañ ma tere saaga sax, nee léegi damay saaga rek.
Ma may ko loolu, may ko loolu mu def tuuti pub rek, zo may ko loolu rek.
Ah maam da koo bañ, dégguma ko de maire bu tojotoo bi.
Waaw, mais zo wax na dëgg, fii direct l'international amul yaay amul doom, dañuy liggéey.
Waaye direct international, sama yaay ji nga xamante bi may international ak moom boobu ñu ngi coow ceebu jën bu fanaan la ñuy tàngal xooñoo ko.
Waaw, mais li ngay pub yow moo
Man maa la bëgg waaye dafa mel ni Mina bëggoo ma.
Bëgg naa la, mais attends, man maam laa fi nekkal, taxawal zo, yow li ngay pub du yow yaa ko moom, keneen ngay defal pub.
Non, mais man maa ko doon defaral, man bi mu jeexee laa jëndaat, mais maa ko doon defaral.
Boobu de moom la fay waaye joxuma ci dara de, fay na ko de.
Dégg nga.
Ah, yaa na ma loo am rek joxal sa yaay nag, lu ma am nag maa ngi koy yóbbu fa nga ma doon wax rek.
Waaw, mais dama coppati léeg-léeg samay sa yaay laa ci.
Waaw, ma lay soppati, waa baax na.
Waaw, mi nag sama tee sama jongo ma lan la ma jekk booy.
Maa jax.
Waaye yow maam, kaay ma wax la benn affaire bu garaaw, maa ngi lay wax la yow sa anniversaire jox naa la benn robe bu verte bu rafet, robe boobu bis boo ko solee yëngal dëkk bi, robe kii yu bu rafet.
Ban la?
Robe bu verte bu rafet boo xamante ne kii bébé Binta mosoon na koo sol bu am ay
Gisuma robe bi de, robe bi gisuma ko.
Yow maa la jox robe bu verte bi ak ñaari pochetu téléphone.
Ah.
Waa.
Robe bu mel na la.
Robe bu verte la ak ñaari pochetu téléphone laa la jox.
Maa man démb robe bi ma soloon ci àjjuma bi boobu noonu bu transparent, xaw ma ku ma ko jox.
Kon de boo gisee robe bi ma la jox, boo ko solee ba fas ko ci ginnaaw ba tourné barke
Te war ma kii yow, Fatou, Fatou.
Robe genre dentelle la bu transparent bu kaw gi ak sa loxo yii yëpp, sa teen bi day feeñ, soutien rek ngay takk, li ci des yëpp dañ koo tegle ba ci suuf.
Xaama woo Fatou rek, gisuma robe bi de xaar.
La ilaha illallah, man pour man loolu gis nga ko, loolu bis boo ko solee yëngal dëkk bi. Yooyu noonu xoolal bi ma ko ñëwee, benn malien lañ ma boole mu ñëw jël yi fi nekkee bi ma defee sama shooting bi.
Sama daa am benn robe bu vert.
Mi naan ndaag na lan mooy loolu li zo di wax, da ngeen ko xam, bind leen ma xool.
Waaye dana koy joxaat.
Lu ñu wax ñu ne.
Xaaral.
Mais sama yaay ko sàcc. Ay billaahi bi nga dégg
Waaye loolu est-ce que dina jot miis?
Moo ma jaaxal, sama yaay da xale la jàppee boppam.
Miis bi ko jël, waaye mun na nekk parce que robe bi ay robe teg la peut-être mu jot ko, waaye sama yaay ji de, ah, sama maam ji daa jekk de.
Nee na ñi ne robe bi ndaag PDG xarañ loo moo la ko jox.
Nee nañ robe bi nga sol démb ndax PDG xarañ loo moo la ko jox.
Kuy ndaak PGD?
Loolu lañ bind, commentaire yi ñoo koy bind.
Kuy ndaak PGD?
Nee na bi robe bi mu soloon, waaw.
Xaw ma ndaak PGD de.
Ne ko merci rek, ñaata nga amagum?
Yow teg nga ma bët sama xaalis de.
Ah.
Nogay karaade laa bëgg a dajaleel ndaw tan yi tey, Nogay 2 millions laa koy ndaw tan.
Deux, yaa ngi koy yokk problème de.
Surprise de, bu ko wax kenn.
Ah waaye yow de yaay nettali kat bi, yow de yaay dul kat bu mag bi nag. Surprise, alors surprise.
Ah d'accord, maam, robe bi nga soloon démb.
Ndaag bi nekk si tim bi, ndaag tam ñëwoon si anniversaire moo la ko jox.
Xaw ma ko.
Borom Ndar.
Borom Ndar.
Waaw, ndaag la moom day ñëw, tailleur la.
Moo ko ñaw kon kay xale yi nañ dugal numéro am, buñ ko bëggee mu woo ko mu ñawal leen.
Waaw, ñu woo ko, robe boobu rafet na trop. Woo leen ndaag wala.
Non, bul wax loolu. Soo waxee loolu nit ñi dañuy profité dugal numéro ndaag kese. Bu fekkee mu ci live mu dugal numéro am.
Ko dugal beneen numéro rek.
Parce que temps yi moom arme numéro moom moo xew moom. Wóorul.
Nga bloqué ko.
Waaw, man loolu tamit jaaxal na ma de.
Man moo ma jaax, damaa bloqué ba sonn. Da ngay jékki saare seen benn numéro boo xam ne doo ko sax comprendre.
Waaye sa compte bi am nañu ko false bi.
Waaw, commentaire ñu mu ko doon naa Mina am na ko pirate sa compte bi, mais bàyyi ko
Waaye man dama ko bloqué ko. Ma ne ko yow doo Mina.
Dafa waral li ma gën a métti, xaw ma la la si jublu, sama tur direct la def Mina bu Maam Ndiaye sama defaat même profil.
Ah bon?
Waaye ña waaye bloqué naa ko.
Waaw, mais lan moo tax ñuy def loolu noonu tamit?
Sàcc sàcc bu maam di live ñu profité di dugal numéro, waaye waa live bi ñoo ko def fii bu maam di live moom numéro yi ngeen di dugal yooyu mooy commercial, ci yooyu ngeen di woote.
Yooyu mooy.
Man moom waa kii Maam Ndiaye rek laa sant ñu dugalal ma numéro.
Taxaw, man chaque jour sax dama leen di wax waroo ñëw rek directement dugal xaalis, dangay woote ba pare nga jot ci nga jot ne lii laa bëgg doog a valider.
Mais affaire yi day saturé sax, am na nu muy demee sax, boo ko dugalee nga capture ko yónnee ko, yaa ngi dégg, ndax appel bi mën na saturé. Mais imagine nga jël benn numéro rek jël ko boo xam ne
Mais maam xam nga moom nan lay fonctionner, maam xam nga nan lay fonctionner zo ñoom ñoo comprendre waa live ñi nga xamante ne ñoo nekk ci raison yi ñooy valider ak waa Europe, mais ñi nga xamante ne yaa ngi ci Dakar bi ay parcelles yooyu ñoom kenn du ci valider. Des fois nga gis ku dugg fi naan jotaguma sama gaam, man la ndax dangaa validé woon, nga ne ma déedéet, ma ne la kon defal nànk di nga ci jot. Kenn ci ñoom validé wu ci livraison yi bu demee ñu doo ko validé.
Mina place bi gis nga ko Mina?
Gis naa ko.
Mbir mi dina daan.
D'accord, perfection lan la wax?
Mina, ma wax la leen, Mina, maa yëg ne maam dafa toogoon nañu surprise lay doon ay xoola.
Maam daa maam mënu surprise de, bàyyi ko foofu.
Ko.